Sport préféré ak 1xBet, sport bi nga bëgg mën na la indil xaalis bu dul jeex. Mën nga jouer ak résultat wu match yi, gagné xaalis bu dolleeku ci li nga daan am. Dugg leen ci 1xBet.sn wala nga télécharger gaaw application bi, nga jëfandikoo code promo expert SN, ñu may la 200 % de bonus. Mën nañ la may ba 130 000 francs CFA. Wan ñu ni nga mënee jouer 1xBet, wane ni expert nga, gagné xaalis bu dul jeex. Pomi Lonase ànd na ci. Ku amul 18 at mënoo cee bokk.
1xBet moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot ba tegal, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam, sëñ Fall.
Jàmm nga am?
Maa ngi lay ziar.
Naka week-end bi?
Ça va, noppal lañu.
Alhamdulilah.
Mbiram mburkat gi intéressé na la de.
Xanaa dañ kumpa rek ndax yéemu gi ma ci yéemu ci nees ko séddoo ci anam wu jéggi dayoo Waaw, yéeme na daal.
bi quoi. Mais yow moom mënoo fa am terrain ndax wàllu résidence mooy doon sa problème, certificat de résidence.
Ñu ngi nuyu waa jàmm gën ca Kees ak waa Mbambara.
Mu ngoog, da nga teggi waa kër gi kër Babacar Fall. Ñu koy jaajëfal, mbokk yi ak yéen ñi yeewoo ndoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak examen BFM bi, brevet fin d'études moyennes, épreuve yi altine tey jii ci kanam wala jamono yi wax ak yéen 8 heures lay tàmbali. Lu ëpp 190 000 candidat, góor jigéen ñi nag ëpp seen i càmmiñ ndax daanaka 100 yoo jël 50 yu tegal di jigéen. Ministre bi ñu dégg wàllu mbay mi moom, monsieur Mabouba Diagne, lu mu bëgg ci ndaw ñi mooy ñu soobu ci mbay mi, soobu ci ngir Sénégal egg ci mënal boppam ci wàllug dund. Ñu fàttali ni vacances yi ñu jagleel wàllu mbay mi tàmbali na ñeel yooyee ndaw. Xibaar yi bokk na ci politique ak coalition bi fareek nguur gi, coalition Diomaye président. La ñu bëgg ci Assemblée nationale mooy majorité ëpp la fay toogu. Sénégalais yi gisee yenn kuréel yi ay kuréel yoo xamante ni du yudul yu lekki xaalis, amuñu njariñ ci gis-gis ak ñenn ñi. Ñoom waa coalition bi ne bu ngeen bëggee ñu tasal leen ko, da ngeen leen di jox kàttan ga ci Assemblée nationale. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital gi May sa Mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak examen BFM bi. Ni ñu ko waxee, tey jii ci jamono yi lay tàmbali, démarré gi kon altine tey jii. 190 000 candidat bindu ren. Ñu fàttali nag ne li nga xamante ni mooy yeesal yi rek mooy jumtukaay xarala yu bees yi ñu ciy jëfandikoo ngir tàmbali ga ba njeexite gi lépp ànd ak wurange. Kumba Sanjaan Fay.
Lu tollook 191 362 candidats ñoom ñoo bindu ren ci ngir mën a def l'examen BFM. Ñoom ñoo ñuy bëgg a jàll ngir mën a def cycle secondaire. Booy xool daaw ñu ngi toll ci 189 753. Li mu ren bi ëpp lu tolloo ko 1609 candidats. Taux de participation jigéen ñi nag mu ngi toll ci 57,64 %. Di xaymay Direction des examens et concours, candidats yooyee nag bëgg am brevet de fin d'études moyenne, ñoom ñu ngi leen di tas ci lu tolloo 1152 centres. Chef de centre yi toll noone 1303 présidents de jury ñoom ñooy superviser déroulement épreuve yi. 6379 salles de classe la ñu mobilisé, 12 758 surveillants de salle ñoom ñoo am, 6515 secrétaires de centre. Booy xool jury bu nekk dina am 5 secrétaires de centre. Lim yooyu yëpp nag dafa yokku ren ji boo ko comparé ak limu daaw yi. Candidat yi nga xamante ne ñoom dañuy defee examen ñeneen ñu wuuteek lu ëpp ci candidat yi, ñoom toll nañ ci 28. Daaw nag 15 la ñu woon. L'examen yi nag, disposition yëpp jël nañu ko ngir ñu amal ko ni mu waree, bu ñu sukkandikoo ci Direction des examens et concours ba léegi. Te ni ñu ko defee woon ci CFEE bi, jéego bi am ren te bees nag moom mooy digitalisation sécurisée, maanaam utiliser xarala yu bees yi mu ànd ak kaaraange lu ñeel yorinu pour l'examen gi yëpp. Ci BFEM bi te candidat bu ñu gis ak téléphone portable, montre bu connecté wala bépp appareil de communication, sa examen fa lay yem. Dinañ la dàq it ci centre bi di xaarandi nu ñuy mujjeeg yow. Lépp ngi dépendre ci jëf gi ni mu doy.
Jërëjëf Koumba Sandiane. Ministre bi ñu dénk njàng mi nag, monsieur Moustapha Mamba Guirassy, dina daal di ànd ak délégation am nemmeeku ji centre collège Serigne Cheikh Anta Mbacké bu inspection éducation ak formation bu Guédiawaye. Bu fa bàyyi ko, dina wutali ca centre collège privé Notre-Dame bu Cap-Vert bu Pikine, laata muy taxaw kon amal taxaw seetlu gi ñeel examen yeeg na mu gisee déroulement gi. Kuréel gi wala boog jàngalekat yi ci wàllu corriger examen gune yi nag, ñoom ñii di waa syndicat éducation nationale SENA, dañuy di ñaawlu rek anami payin wi, ndax jàppuñ ne ci wàllu pay gi ñeel correction Lii di examen bi am nag yamale moo waral kon seen secrétaire général boobu syndicat éducation nationale di yëglu. Dañu koy teewul sax Mor Khoudia Fall. Ñu ngi arto bu déwénee bu fekkee ni amul ak yamale ci pay gi, ñu daal di wan ginnaaw correction yi. Mor Khoudia Fall, secrétaire général syndicat éducation nationale, ñu teewlu ko Pape Balla Gueye.
Dafa am nag loo xam ni dafa xew, muy injustice boo xam ni jàngalekat yi nekk ci élémentaire bi, ñu naan leen instituteur, dañ koy subir. Ndax ku ne xam na ni ndongo yi, bu ñu jàngee ba at mi jeex, dañ leen war a xayma, dañoo war a dem ci seeni examen. Examen boobu nag muy CFE, moom mooy benn examen boo xam ne dafa nekk double correction, maanaam dañ koy corriger ñaari yoon, ñaar ñoo xam ni bokkuñu ñoo koy corriger. Mais bu loolu amee, dañuy gis ni jàngalekat bi dina corriger 160 copies, te boolewuñ ci litige bi, ndax litige moom mooy bu ku nekk corriger ci ñoom ñaar, après ñoom ñaar dañuy wéet. Bu fekkee am na ay différence ci notes yi, ñu corriger waat copie yi. Loolu kenn boolewu ko ci, mais copie rek yi nga xam ne ñoom corriger nañ ko, c'est 160. Voilà. Mais ci cappaandaw ga lan lañ gis? Buñ lay fay, dañ lay fay 80 copies. Ñu ne nag loolu injustice la, wax dëgg Yàlla, boddi ak beddi jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci élémentaire yi. Moo tax ñuy ñaawlu loolu, di wax monsieur le ministre de l'Éducation nationale, di ko interpeller ci cas bii, di ko wax ni na corriger injustice bi nu mu gën a gaawee, ndax suñuy naataangoo yi nekk ci BFEM bi ak bac bi, bu ñuy corriger, dañ leen di fay par copie, fay leen par journée. Voilà. Léegi nag noonu ñu koy defee, traitement bi nga xam ne moom la ñuy defal suñu mbokku professeurs yi te ñu mérité ko lool, loolu la ñuy xaar ñu def ko ci suñu mbokku jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école élémentaire yi, ñu naan leen instituteurs yi. Léegi nag lenn moo ci am: ñun syndicat bii di SENA, ñi ngi xaar état bi régler problème boobu ci nu mu gën a gaawee, maanaam fay première correction, fay deuxième correction. Su fekkee mënu ko, ñu éliminer purement et simplement double correction bi comme niñ ko defee woon ci bac bi. Su loolu yëpp amul nag, ñi ngi waaj di xaar correction yi nga xam ne moom mooy ñëw année prochaine. Su boobaa, buñ ko corrigé wul, dinañ ko boycotter, kenn du ci dem.
Ñu fàttali ne examen BFEM bi moom tàmbali gi ci 8 heures rek léegi la tey ci altine ji. Lu ëpp 190 000 candidat seq boobu jongante. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp wërsëg ci boobu examen brevet de fin d'études moyennes. 8h09 ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Bët Saalum bu Sénégal ak njeexite yu ñuy tàmbalee dund ci accord di déggoo gëwoon diggante état bu Sénégal ak faction Jaxaay ci wàllu jàmm ak wér ngànnaay. Weekend bi nemmeeku nañu ne daal yoon wi nga xamante ne mooy xàll wi dox diggante zone des Palmiers ci route nationale numéro 5 bi ubbiku na ci circulation bi. Loolee nag di lu baax ci askan wi, naka noonu it ci wàllu koom-koom ba fa, ndax 24 at ngi woowee yoon tëju. Lamine Ba.
Ab yoon la bi nga xam ne mu ngi dox diggante zone des Palmiers ak route nationale numéro 5 la ñu teg daanaka 24 at ngi nii, moom la ñu ubbiwaat. Kuréel bi nga xam ne moo ëmb chef de village yi yeewoo ci commune bu Djinaky rafetlu ko bu baax a baax. Oumar Badji moo leen a jiite.
Loo xamante ne def na 24 ans kenn mënu ko utiliser, kenn mënu ci bénéficier wu, c'est énorme. Donc tey jii boo Yàlla dogalee kilifa yi jël ci ay mesures ci administration ba ci l'armée, ñun population de la zone des Palmiers kontaan nañ trop.
Ubbite bi nga xam ne def nañ ko yoon boobee dana am njeexital bu am am solo ci wàllu koom, buñ sukkandiku ci kàddu maire bi lee Alfousseyni Diémé.
Lii mën na suqali koom-koom, parce que ni ma ko waxoon sànq, gox bi mi ngi ëmb 12 dëkk ci suñu commune. Askan bi fi yeewu mën na ci jëlee vraiment opportunité pour un peu suqali seen koom-koom, en tout cas mën ci am njëriñ boo xamante ne fii nag garab bi, àll bi naat na bu baax a baax, te nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo lu bëree bëri.
Sous-préfet bu arrondissement bu Kataba 1 nee na nguur gi fas naa yéene xar tànk tubéyam ngir aar ñëpp ñi nga xam ne dañuy jaar ci kaw tali boobee. Ba tax na Amadou Guissé di yëkkati ay kaddu di sàkku ci askan wi ñu fexe bay jàppale armée bi ci wàllu kaaraange boobulee.
Waaw, ak askan bi, li ma leen di ñaan rek mooy ñu continuer vraiment di liggéey ak armée, ñu pour que armée aussi mën leen a jàppale ñu mën a def seen liggéey, ndaxte armée tey ñoo fi nekk pour sàmm seen kaaraange.
Askan yi nga xam ne ñu nga yeewu ci zone des Palmiers amee mbégte loolu ci yoon boobu nga xam ne tijji nañ ko, ne nañ fas nañ yéen jublu ci fexe ba liggéey ngir ñu mën a gis njeexital yu am solo yi nga xam ne ibite yoon boobu andi na ko. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu waxtaanee vacances agricoles di bër gi nu jagleel wàllu mbay ñeel gune yi Sénégal. Tàmbali nañu ko coxoof, dëkk la bu ne ci commune Malicounda. Ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi nag jël ci occasion ngir woo ndaw.
Ñi ci jublu ci mbay mi ngir Sénégal mënal boppam ci wàllum dund. Wax na it ci campagne agricole beeg na mu tëddeeg état beeg matuwaay yi nu ci jël. Monsieur le ministre Mabouba Diagne ak Ndeye Mati Dieng.
Li taxoon suñu vacances agricoles yi jóg, nan la ministère de l' Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage lëkkaloo ak sama naataango ministre de la Jeunesse, en collaboration ak jeunesse bi, pour dem géolocaliser parcelle bépp boo xam ne nii dans les 557 communes war nañ faa mën a bay ak lañ fay bay. Te loolu daf ñuy permettre ñu mën a def planification, parce que suñu xamee sur les 554 communes du Sénégal, ku ci nekk besoin ba nga soxla, ministre du Commerce mën nañu ko jox. Moom mooy les besoins nationaux, moo xam ne ci lujum la, moo xam ne ci dëwlin la, moo xam ne ci gerte la, moo xam ci ñebe la, moo xam ci soow la ak carotte, nawe. Loolu suñ ko xamee dana mën a tax ministre de l'Agriculture ak ministre du Commerce def seen planification. Donc géolocalisation boobu moom ci objectif yi gën a important ci vacances agricoles yi la. Deuxièmement moom mooy santé des sols. Ni wér-gi-yaram war a amee ci nit, noonu la wér-gi-yaram war a amee ci sol bi, ci suuf si, pour gàncax gi mën a naat. Loolu moo tax ci objectif yi dañuy laaj xale yi. Au passage, maa ngi remercier Son Excellence président de la République ak premier ministre bi, parce que 120 milliards lañ ma jàppalee pour ma jàppalee monde paysan bi ak éleveurs yi. Te soo xoolee ci engrais bi ak ci semence bi, yokk nañ ci yokk bu am solo. Son Excellence président de la République ak premier ministre bi, ñoom mbay bi lu leen soxal te def nañ ko priorité. Maa ngi leen remercier.
Mu nekkoon monsieur le ministre Mabouba Diagne yore wàllu mbay mi ci bi ñuy lancé démb ca Roff, ca commune Malicounda, lii di vacances yu ñu jagleel wàllu mbay ñeel guney Sénégal yi muy woo ci moomem mbay ngir Sénégal egg ci lu nu bëgg, moom suñu bopp, mënal suñu bopp ci wàllum dund, souveraineté alimentaire. Association ñi amee dëkkuwaay ci cité Almadies 2, commune bu Sangalkam, ñooy wéyal ñu ne jaamarloo gi seen digg ak homme d'affaires bi di Diop Sy. La ñuy ñaawlu mooy espace vert ba fa ñoom mu bëgg daal di jël ci seen i kàddu. Ca loole àndunu ca, bu nu sañoon daal ñu dog contrat bi dox digg moom homme d'affaires bi ak cité Almadies 2. Ci seen kàddu woowee askan di ay propriétaire ca cité Almadies 2, soxna Ndeye Ndiaye Fall, ñu teewlu ko Abdou Diouf Diagne.
Moo xam ku ko mën a signé ay kayitam, suñu yoon nekkut. Fu mu mën a amee kayitam, suñu yoon nekkut ci. Xam nga lu ñu ñor? Suñuy espace kenn du ko borné te jëlee suñuy bakkan ba pare. Su ko jëlee pare nag, bu ko neexee borné, mais tant que ñuy noyyi ñun fii, borne du fi teg. Amul benn équipement, équipement yëpp jaay na ko. Moom dafa mel ni moom mooy sénégalais, parce que yow mënoo ñëw nekk cité boo xamante ni nii on a 25 cités derrière nous ak trois villages yoo xamante ni ñun ñëpp ci ñun lañ bootu. 2018 laa def jàkkaarloo, ku ko seetaanu Sénégal bariwul. Mu dugg en direct moom Diop Sy ni plan bi ma yor man mën na cee génn six plans. Gis nga, xam nga wax dëgg, Diop Sy dafa jubadi. Jubadi gi mu nekk moo war a jeex ak nooteel gi muy noot nit ñi. Du Yàlla, du yonent bu du xamaan, nit kese la. Fii ay doomu aadama ñoo fi yeewoo. Yéexuñoo jóg depuis que ñu yëg ko ba léegi, ñu ngi ci combat bi. Bu ñu yeexoon ba léegi, bu fekkoon ne dañoo braser les droits, kon heure bi fii tabax nañ ko yàgg na. Te parce que dañuy xeex moo tax ñi mewuñ fee taxaw pour borner ko. Plan d'action bi mooy li ñuy def nii di xeex ak moom. Lu mu bax rek danañ ko naan. Diop Sy du fi teg borne. Moo tax ñuy interpeller état bi ak secrétaire général des impôts et domaines pour ñu résilier contrat Diop Sy Almadies 2 te ñëw def fi audit. Audit la war a ñëw def ko fi, xool li fi Diop Sy jël lépp, parce que ñoom ñi ngi ak plan yi, ñun ñi ngi ak plan yi. Comme nag ñun li ñu yor baaxul, loolu moo xam. Mais fii du fi teg borne. 50 parcelles nee na jël na ko ci moom, moo ko wax ci télé TFM, ñëpp di ko dégg. Mu ni jël na 50 parcelles ba fa bureau ba di négocier. Mu ni moom bu ñu ko joxee faneen tàgga xol ba mu bàyyi ñoog bii. Gis nga, Diop Sy dafa yabaate.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee wàllu politique ak càkkuteefu ñenn ci askan wi ngir ñu daal di tas mbootaay yu ci mel ni Conseil économique, social, environnemental, HCCT ak yeneen, jàpp ne day rek def lu may lekk alalu askan wi. Présidente bu coalition Diomaye Président, lu mu bëgg ci askan woowee mooy ñu jox leen kàttan gi Assemblée nationale ngir ñu mën daal di leen defal loole ñu bëgg, di tas gi ñeel yooyu mbootaay. Soxna ay dëmba ci weneen wàll wax it ci wàllu conseil yi nu fal fu mel ni présidence ak primature. Ñu fàttali ni conférence des leaders bu coalition Diomaye Président dañ ci doon janoo démb ak taskatu xibaar yi, doon ci jàngat ak càmbar 100 fan yi moom Son Excellence le président Faye def ci bopp Sénégal. Ibrahima Diamé.
Le 28 mai 2024, le chef de l'État préside le lancement des travaux du dialogue national sur
Ci benn film buy wone acte yu njëkk yi nga xamante ne moom la nguuru Bassirou Diomaye Faye def ci 100 fanam yu njëkk yi, la coalition Diomaye Président daal di tàmbale janook taskatu xibaaram bile ci teewaayu responsable yu bëri. Biñ leen laajee nag lu jëm ci wàllu promesse yi nga xamante ne defoon nañ ko dem surtout ci wàllu dissolution yenn institution yi yu mel ni HCCT ak Conseil économique et social, Aïda Mbodj di présidente coalition bi di xamle ne boo gisee defaguñ ko, daa fekk ne amaguñu jumtukaay buñ ko mën a defee ndax amuñu majorité Assemblée nationale.
Comme li ma wax rek, les gens nous attendent sur cette dissolution. Or, nous n'avons pas encore les moyens de dissoudre. Donc, la prochaine fois, essayez de nous donner la majorité pour qu'on puisse effectivement rationaliser Et dissoudre les institutions budgétivores.
Lu jëm nag ci wàllu nomination yu bëri yi ñuy lamlaame dem ci wàllu conseiller yi, muy présidence de la République wala primature, Aïda Mbodj ci jàpp ne conseiller yooyu le am nañ njëriñ bu baax.
Moi, je pense que les conseillers du Premier ministre ou les conseillers du président, mais les conseillers sont utiles. Chaque conseiller a son secteur et doit s'occuper de son secteur. Personne ne va plus se perdre.
Coalition Diomaye Président di rafetlu nag 100 fan yu njëkk yi nga xamante ne nguur gu bees gi def nañ ko ci boppu réew mi, di xamle ne itam ñu ngi xaar ñu tas lii di Assemblée nationale, am assemblée bu bees.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Lu jëm ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon di mbëkk mi, maanaam soxna Aminata Touré profité ci ndajem démb moomee ñeel conférence des leaders coalition Diomaye Président ngir woo ndaw ñi ci ñu des ci fii ci réew mi, ndax nag moom mi di superviseur bu coalition Diomaye Président dafa jàpp ne yooyee ndaw nga xamante ni daanaka ñoo gën a xar seen tànk tubéy ci ndam ak président Faye li faw ñu wutal leen pexe ci seen situation. Daa fekk ne nag faw yooyu ndaw it boole ci taaxi lu ci gis-gisu soxna Aminata Touré, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Li nga xam ne moom laa bëgg a wax fii mooy wax ak suñu ndaw ñi. Defe naa ne artiste bi fi jóge sànq wane na ko. La jeunesse sénégalaise. Sans cette jeunesse sénégalaise, il n'y aurait pas eu de changement. Il faut le dire.
Bu dul woon ndawu Sénégal, changement du am. Loolu dama koy wax di koy waxati. Jeunesse bu courageuse, ay ndaw yu nga xamante ne xeex nañ, muy ay góor muy ay jigéen. Sénégalais yi, ñun ñi seen yaay, seeni pap, ñoom ñëpp booloo doon benn ngir xeex nguur gi fi nekkoon. Moo tax ma leen di ñaan ngeen toog ak ñun fii nii. Bëggatuñu ay gaal yoo xamante ne dañuy yeb ay ndaw di leen di yóbbu, ñuy ñàkk seen bakkan ci géej gi. Loolu metti na trop. Bu fekkee ne yéen da ngeen xeex xeex nguur gi ba nguur googu jóge fii, yéen da ngeen fi war a des fii ak ñun, ñu liggéey réew mi. Bu ko defee ngeen gis ci seen bopp. Message boobu la leen Ousmane Sonko wax, premier ministre, moom la leen kii di Bassirou Diomaye Faye jagleel. Kon nag ma leen di ñaan rek ngeen am yaakaar ne bés dana ñëw lépp sotti.
Il sème l'espoir que vous devez récolter un jour ici avec nous.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Assane.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu lamb. Démb Balla Gaye numéro 2 dellu siwaat na si lamb gannaaw ba mu amee woon jël ci digganteem ak Boy Niang. Dafa doon jongante ak Tapha Tine, mu duma ko, yóbbu ko ardo ba noppi daan ko. Lii tax ba mu dellusiwaat nag, loola tax itam ba Aziz Ndiaye bi nekk ci wetam di ko xalal yoon saa su ne ne fi léeg nuy génn ay bis bi nu soobu ni tey dinañ ko jox avance beneen ngir mu am beneen combat. Aziz Ndiaye lañuy déglu.
Balla Gaye dina am combat dans une semaine. Dina am un grand combat. Balla Gaye compétiteur la. Balla Gaye dina am combat ci lu dul yàgg dara. Balla Gaye, c'est un compétiteur. Dama waxoon ni Balla Gaye dafay liggéey te buy liggéey amul jot. Dans une semaine, il va reprendre ses entraînements, delluwaat INSEPS de Paris, préparer son prochain combat en décembre ou janvier. Balla Gaye dootul génn INSEPS, day delluwaat préparer ji un autre combat bientôt. Balla Gaye mën na bëre novembre comme mën na bëre décembre.
Ñu wax si wàllu beach soccer, Sénégal si qualification Coupe d'Afrique bi ñëw. Ñu ngi woon ca Guinée Conakry démb, doon fa jongante ak waa Guinée Conakry yooyu. Mu nekkoon match aller retour. Ca aller ba nag Sénégal dem na fa am ndam bu am yaa bu am mana, ndax 6 9-3 la ñu dóor waa Guinée Conakry, te war nañ leen dalal fii nag dimanche ji di ñëw ca Jàmmalaay. Ki leen di tàggat nag ñoom di Ngala Sila nii match boobu yombutoon, waaye itam bii war a am Ndakaaru itam du doon bu yomb, faw ñu teel ko waajal. Oumar Ngala la ñuy déglu.
On a vu une première mi-temps très serrée avec une égalité, mais on savait ça.
Gisoon nañu match boo xamee ni daanaka première mi-temps bi dafa serré woon loolu, waaye loolu xamoon nañu ko te préparé woon nañu ko itam, ndax booy joué ak équipe boo xamee ni bu bees la, nii lay demee. Daanaka saa su ne ci pàcc bu njëkk bi ci la ñuy joxe lépp te duñu calculer li nekk ci ginnaaw. Waaye gëm naa ni li def différence bi rek moo di expérience bi. Sinon daal maa ngi encouragé bu baax Guinéens yi. Saa su ne booy joué ak équipe bu bees nag nii lay demee. Ñun daanaka jaar nañ ci lu ni mel, rawatina ci Coupe du monde. Mi-temps bu njëkk bi lépp lañ daan joxe, duñu calculer dara ci ginnaaw. Moo waral gëm naa ni tey expérience kese moom moo dox suñu diggante Guinée. Tey ci wàllum Guinée, li ma gis rek moo di ñu war gën a mën a taxaw ci li nga xam ne ni moom moo di projet à long terme. Guinée bu gagné woon Sénégal wala Sénégal gagné Guinée, man pour man ci booru Guinée loolu du li ëpp solo. Li ëpp solo rek moo di liggéey bi nekk ci ginnaaw, ndax li ma yàgg gëm rek, jarul yaaxamti, nañu liggéey rek te daañu am résultat ci ginnaaw. Léegi nag li jëm ci match bi moom Mënuñu wax lu bëri ndax match retour itam mi ngi suñu kanam. Qualifié guñu, donte 6 poñ moo dox suñu diggante ak ñoom. Waaye nag ci match retour bi lu ne mun na am, parce que beach soccer moom kenn du calculer noonu. Man nag seen équipe bi, li ma ci gën a impressionné moo di techniquement dañu baax, ndax ci premier mi-temps bi gis naa ay joueurs yoo xamee ni dañu nekkoon à l'aise ci kaw suuf si, ndax am na joueurs yu bëri, équipe yu bëri mënuñu jouer ci kaw suuf. Kon tey gis naa ni écart bi bëriwul trop suñu diggante Guinée, rawatina li ñu tàmm di gis ci Coupe d'Afrique. Lii wér te wóor moo di Guinée bii ma gis, bu continuer liggéey bi ci at yi ñu jëm, dina aju loolu ba bokk ci équipe yi gën a màgg ci continent africain bi.
Échéance, on verra quand même une équipe guinéenne dans le plafond de l'Afrique.
Ñu waxtaanee wàllu football léegi ak Sonacos. Ñoom am nañu entraîneur bu bees, ndax dañu dajji rek xool ci seen staff ba ñu yoroon, kenn kuñ ca mën a dénk l'équipe bi mu doxal, mu nekk potum biir. Ñu génne ca saa si ndaw ni moom la ñu fal léegi mu nekk entraîneur bi, wuutu Sidath Sarr ci bopp équipe bu Sonacos bi. Moom nag du gan ci kër gi, ndax nekkoon na fa te yàgg na fa te xam na nu kër gi doxee. Nu jeexal, alaaji, ak wàllub kung fu. Doomu Sénégal bi di maître Doudou Fall ma nga woon ca jongante yu ñuy amee woon ca Chine, mu nekkoon World Shaolin Game. Moom nag am na fa ay médailles yu mu indaale, waaye itam bu ñu defee lim ci ñi gën a xarañ ci wàllu àdduna ci kung fu bi, moom itam bokk na ci 20 yi gën a xarañ ci àdduna, ndax ci 17eelu place la taxawee. Te nee na loolu jéego yu am solo la ci wàllu kung fu ci Sénégal. Te moom itam Doudou Fall moom mooy directeur technique national bu fédération bi.
Macha Allah. Fu ñuy entraîner kung fu Ndakaaru, salle bi laa bëgg xam.
Am na benn bu ne fii ci booy dem cosaan.
Ok.
Waaw, yu ko kaay bi nekk foofu.
Réew mi moom fi mu toll.
Waaw.
Jàng kung fu ak yu mel noonu.
Ah, jàng
au moins benn ci benn art martial rek.
Jàng kung fu pour yow.
Waaw.
Ma yaakaar da ngay wut jàng kung fu pour yow mi nga jàng kung fu.
Pour man dafa am gune yu muy waajal ci kër gi.
Ndaw lu rëy.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Jërëjëf Malal, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste designer bi di Laxat Gueye daal dina wane ni ki week-end ji collection bu bees bu mu jagleel góor ñi. Naaru Góor mooy turu collection boobee nga xam ne am na lu tolloog 100 ci ay tenue ak i accessoires yoo xam ne mu ngi koy defar ak matière recyclée. Salamata Ousmane Diallo moo ñu teewaloon ci lancement bi.
Abdoulahad Gueye mooy directeur artistique maison de couture Al Gueye Dakar, jugoon ngir daal di delloo njukkal góor bu ñuul ba loole tax mu daal tuddee collection bu yees bi Naaru Góor.
Parce que naaru góor, boo xoolee, bu ñu nee fas bi gën a rafet, fas bi nga xam ne moo gën a am jàmbaarte, on pense automatiquement à naaru góor.
Lu toll ci 100 tenue ya mu defar, artiste bi nag matière recyclée la ëpp ca la mu jëfandikoo ngir daal di créer œuvre yi. Loole nag dara waralu ko lu dul xeex pollution environnement.
Boo dee xool l'environnement actuellement nii dafa tellement pollué ba ñun en tant que designer aussi on a un rôle à jouer ci loolu, ba tax na dinañ mën a làq suñu ginnaaw xarañte pour mën a exploiter yenn matières yi nga xam ne nii mën na participer à la dégradation de la nature. Ñun ci suñu secteur mën nañu fexe ba def ci dugal ci suñu loxo comme yeneen secteurs yi aussi ni ñu ko mënee. Et je pense que loolu laa bëggoon a jàllale ci lii, parce que matière yu bëri dama ko jëlee ci li nga xam ne ni ay chute la yu ñu waroon a sànni, ma jël ko exploité ko.
Directeur artistique maison de couture Al Gueye daal di pëtaxlu ci biir occasion ngir daal di rafetlu li ñu daal di tabbu collègue am boobee di Sophie Nguenza Sy, nekk directrice agence promotion de développement et de l'artisanat.
Ci wàllu musique, artiste bi di El Hadj Keita moom fas yéene wane boppam bu baax a baax ci vacances yi nga xam ne daal dina door, mu bëgg amal ay concert yu bëri fii ci Ndakaaru. Waxtaan ci ak Soda Thiam gannaaw prestation bi mu doon amal ca finale Coupe du Maire bu basketball. Ñu teewlu ko.
Waaw, xam nga man ku wax ville de Dakar wax El Hadj Keita, Ndakaaru la. Tey dama ñëw supporter si ba pare maa gagné, moo tax ma playback lu neex. Di wax tamit waa Guédiawaye tamit, ils ont pas démérité, macha Allah, waaye le meilleur a gagné. Waaw, moo taxoon tey tamit ñu ñëw taaral bés bi rek, ñëw participer si playback si, parce que ay doomu Ndakaaru lañ. Waaw, bu ville bi soxlaa ñun dañuy ñëw, waaw.
Ñu nekk ci ay vacances.
Waaw.
Sans doute prestation yi dina bëri. Est-ce que mën nañoo xam say activité?
Waaw, activités yi instant yi fi mu ne nii kañ ça avance. Ñi commencé di jouer ay si playa, ñi ngi jouer tamit Almadi, incha Allah, toutes les week-ends. Nañu wax daal vacances yi daal ak El Hadj Keita du yomb, ndax El Hadj Keita bu bees la, lii laa wax.
Mais gis nañu aussi artistes yu bëri du ñuy faral di ñëw ci genre ay événement yu mel nii. Tey jii lan nga lay wax sa bopp?
Mais bu ñu leen woowee ñu ñëw, xam naa gars yi ñoo leen dul woo rek, mais bu ñu leen woowee ñu ñëw, gars yi bëgg nañ dem fépp nag.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Falak folli yi am ci réew mi, Le Quotidien xëy na di ñu wax ay fay yu ci am. Yëral xët mu njëkk journal bi. Mouhamadou Lamine Diallo mi ne woon jiital ENA tëbal nañu ko tele tax ñu wàcce ko. Journal bi nee nañu mi ngi jugee ci réeroo gumam diggam ak i njaatigéem. Jili Lo mi ne woon coordonnateur bu agropole yi ci réew mi, moom it Le Quotidien nee nañu mi ngi jébaane wàcce gi ñu ko wàccee ndax dafa gis ne tegewul ci yoon. Contrat la fa amoon, contrat ba waroon a dem ba 2028, ñu doog contrat ba wàccee ko ci loo xam ne tegewul ci benn yoon. Journal Les Échos xëy xibaar bi moom it ba di ñu wax ne dàq gu jaarul ci yoon la ñuy def kii di Jili Lo mi ne woon coordonnateur des agropoles. Bi mu yëgee ne président def na décret ba fal keneen coordonnateur des agropoles te moom ab contrat mu waroon a dem ba 2028, ci la saisir président de la République ak premier ministre am. Ginnaaw bi ca la ko ab ministre am woolo, proposé ko poste conseil technique, Djily Lo gàntal ko. Bi ñu ko bëggee wàccee, forcé ko ab passation de service. Mbir meneen mu journal Tribune seetlu ci nomination yi am ci réew mi ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy ni ñu dugalee famille, maanaam njabootug lëmm ci doxinu état bi. Tribune bi ne na ñi doon wax waxi rupture ak doon ko woote ba tax askan wi gëmoon leen ci toog di leen xaar ci rupture, rupture ga journal bi ne nañ dafa far mel ne luy bëgg a daganal xewit wi. Serigne Gueye Diop mi ñu def ministre commerce ak industrie, yéenekaay bi nee nañu ak njabootam la buub yóbbu ca cabinet. Ndaw si ñu def ministre affaires étrangères di Yacine Fall, moom it yéenekaay bi nee nañu am na jenn doomam ju jigéen ju ñu takkal ndombal tànk. Fallu Fall say mbokk L'Observateur nee nañu caaxaan jëliwu ko fi ndax dafay yàgg. Ki njëkk a doon président de la République bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor moo fi njëkk a jël ab jarbaatam Adrien Senghor def ko ministre. Abdou Diouf ñëw toppi tànkam, jël frère am Maguette Diouf dénk ko modernisation de l'État, ginnaaw bi mu dénk ko mine, industrie ak énergie. Abdoulaye Wade ñëw moom joggati leen ba jël doomam Karim Wade dénk ko asamaan ak suuf, jël ab jarbaatam Lamine Faye def ko garde corps, jël doomam ju jigéen di Sindiély Wade dénk ko Fesman. Demoon na fi moom lay Wade ba jël ab jarbaatam bu ñu naan Ndiougo Sakho dénkoon ko SAPCO, ba mu yàgg mu def ko directeur de l'urbanisme. Abdoulaye Wade dem, Macky Sall ñëw moom far xadd kaaba gi, jël rakkam Alioune Sall yóbbu ko ci CDC, Caisse dépôt et consignation, jël ab gorom Mansour Faye dugal ci gouvernement bi. Ñu ne déet na waaye mu jël nijaayam Abdoulaye Timbo def ko PCA ci aéroport international Blaise Diagne. Li doy waar nag, L'Observateur nee na ñoom mooy ñi doon xeex jëf jooje ak doon ko ŋàññ ko jébaane ñëwal ba ko di ko def tey. Fa mu feeñee mooy bi ñu jëlee xale bu jigéen bii di Sophie Zingassi def ko directeur APDA, te moom Sophie Zingassi ndayam Yacine Fall mooy ministre affaires étrangères bu Sénégal, baayam di Jacques Habib Sy conseiller la bu premier ministre Ousmane Sonko. Te coow la yamu fi ndax Serigne Gueye Diop mi ñoom Diomaye ak Sonko def ministre industrie ak commerce ñoo ngi wax ne moom doomam ju jigéen ak jabari doomam ak ko gorom ñépp lu rungu yóbbu ca cabinet. Adama Gaye di journaliste dañu wax ci biir L'Observateur ne li xew fan yi ci réew mi li muy wane mooy ñu yees ñi jiite réew mi ñoo nga ca yoonoo Macky Sall ak nguuram tege woon ba taxoon askan wi goqi leen. Ci ñu ñuy mbambaka coow ak jaaba jongi ci réew mi, kenn ca di Yacine Fall, ministre affaires étrangères, moom la journal Enquête xëy ci xëtamu njëkk boole ceeg di ñuy xibaar ay coppite yu mag yu nar a am fan yi ci ambassade yeeg consulat yi. Consul général bu Sénégal ba ca Paris di rakk ci Abdoulaye Daouda Diallo, Enquête dina kay nee nañu moom ak wàcca mi ngi xeeñ. Ci jamono jooju journal L'As xëy na di xeeñtu mbir muy xeeñ ci biir magistrature réew mi. Yaatal gi ñu namm ci Conseil supérieur de la magistrature, la Sénégal nee nañu am na ay magistrat yooyu ànduñu ci. Ñu ànd dem ci Source A mi xëy di ñu wax ne am na ndaje mu ñuy amal tey ji ak suba ca Saliga ca Mbour ngir waxtaane fa yoon yi ñu war a jaar ba indi ay modification ci règlement intérieur Assemblée nationale. Arène nationale ak lambu jafa amoon démb mu di combat bi doxoon ci diggante Tapha Tine, le géant du Bawol mbooloo borom taq ci rip, ak Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Public yi ne kay bind ne gaynde gi mu di Balla Gaye 2 bu doon day nelaw yeewu na. Balla Gaye 2 daan na démb Tapha Tine. La si ne kay ne ko daanu ko rek yam ci, da koo toroxal teg ci. Lise ko nañu Balla Gaye 2 du mën a Tapha Tine, toroxal ko daan ko. Sursa nañu Triple S, doomi Double Less ji di Balla Gaye 2 dafa jàpp Tapha Tine, rokkos koy kurpañ ba dajj kanam ga, yàq kanam ga ba mu yàqu yaxet, yóbbu ko ardo daan ko tegal ko ci. Sursa teg ci mel ne ku far jéppi Tapha Tine ndax li mu ko bindal ci xëtamu njëkk mooy ci prix Tapha Tine.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Altine tey jii la ñuy tàmbali ci Sénégal examen BFM bi ngir ndongo yi Sénégal, lu toll ci ay candidats 185 000, 190 000, jigéen ñaa ci ëpp nag ci xayma. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp wërsëgu jàmm ci boobu examen. Ministre bi ñu dénk wàllu mbay moom, monsieur Mabouba Diagne, boo ndawi Sénégal ci ñu daal di may bopp mbay mi wala leen ca ci kaw vacances agricoles yi nu tàmbali démb ca Xof ca commune bu Malicounda.
La mu bëgg mooy Sénégal dem ba mënal boppam ci wàllum dund, ci wàllug woowee, maanaam ndaw ñi ak seen ak ëllëg it. Soxna Aminata Touré àdduna ca bu sañoon ñu bàyyi mbëkk me gaal yi ca toog fii ca taaxirlu xaar, ndax jàppul ne ñoom ndaw ñi mun nañoo doon ñi gënoon a ràññeeku ci ndam li ba noppi kenn du baxel seen situation ëllëg. Loole la ñaan yooyu ndaw ak taaxirlu jamono yu soxna Aïda Mbodj moom ñaan askanu Sénégal ñu jox leen la ëpp ci toogu ci Assemblée nationale ngir bu nu bëggee ñu tasal leen yenn ci mbootaay yu ñu jàppee ay mbootaay yu yóbbu xaalis kese yu ci mel ni HCCT ak Conseil économique, social, environnemental. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital rek may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.